Naka mu lépp jàmm?
Waaye sant bu wér a wér kay.
Léegi yow ñu ñëw ci say mbir bopp, comme pare nañ ci Gaston nag yow.
Lamzo.
Presque li Gaston def rek moom nga def. Ku baax, ñu ngi ziar.
Lamine, ziar, yaa ngi cool.
Sant bu baax, naka tey?
Way, sant Yàlla, lépp jàmm.
Gars yi dañuy bëggee Lutte TV moom.
Way, démb gis naa la nga jëli sama mbër mi Balla.
Eh, bàyyi nga xam ne ay Balla.
Moom lay bañ a dégg de.
Non, bañ ma dégg loolu, bu ma jaxasee gars yi, bu ma jaxasee ñi seetaan jàpp fii lay yi ay fan Dañoo doon.
Waa Parcelles la, waa Waa Parcelles.
Waaw, mooy sam fan ñoo fi nekk fii.
Waa Parcelles.
Gars yi daal nee nañ Balla Gaye rek lay Lutte TV di jël, yow moom jëwee nañ la ko.
Waaw, kon ah, nee nañ lan? Waaw, lan la ñuy wax? Waaw, eh, liiru jaan dugg si na liiru jaan.
Li may jot ci audio ñu naan waa xanaa ñu Balla Gaye ñoom moom Lutte TV.
Wax nga ma ko.
Loolu war nga see def, war nga see def émission de. Nee nañ Balla Gaye rek Lutte TV, Balla Gaye ko moom.
Ak Boy Niang, Boy Niang sax léegi waxatuñ, jiñatuñ ma ko moom.
Non, Balla, non, Boy Niang moom waxuñu ko sax, mais Balla moom ñëpp.
La ida Boy Niang li mu ci dégg. Modou Lo, jour combat Balla Gaye Boy Niang, kii Modou Lo.
Waaw.
Demal nga seetaan commentaire yi, 1000 commentaire, 950 nee nañ ma sa mbër dañoo daan sa mbër. Modou Lo mooy sa.
Dégg nga, non, gars yi duñu xam nu mu demee, waaye gars yi de nee na man mii sax dañ may envoyé di ma sonal. Yow am na yenn kii sax dama la koy kii.
Xanaa Gars yi ku leen topp doo liggéey de. Man damaa dem ba xam ne ñii ku leen topp doo liggéey. Nekk Su yor sa.
Waaw. Waaw, loolu la, da ngay def li ngay def rek. Man mii nga xam ne damay expliquer di lay ba sonn, damay lay ba sonn naan leen pourtant du ne nekkoon waaye yow ñun ñu sa waaye ñun Lutte TV bu ñu seetaan làmb, nee nañ ma dañuy dem ba naan ñun bu ñu seetaan làmb Lutte TV moo tax, bu ñu bëggee làmb simple Lutte TV moo tax. Wax dëgg Yàlla, côté boobu moom dama koy daaxoo. Yéen a tax gars yi xam mbëru simple yi. Man damay ñëw fii tey samedi dimanche, sama gars yi di ma laaj kan moo jël Adrien Senghor wala kan moo comprendre à travers Lutte TV moo tax quoi. Loolu moo tax nag ñoom am nañ droit wax lu leen neex quoi, affaire laaj lan moo tax chaque jour Balla Gaye affaire loolu du dara.
Loolu comme waxtaan la nii sax, waxtaan la nii ñu wax ci. Gis nga Modou Lo.
Waaw.
Mën nga, yow xam nga ne mën ngaa dem ba këram. Mu nekk ci néeg bi, mu nekk ci néeg bi muy wax ne nekk ma fi.
Te doo ko Loolu man xam naa ko, moo tax ma ne leen Balla Gaye dafa gën a disponible, dafa gën a disponible yeneen bëri. Du làq.
Dañuy yombalal.
Man mi damay lay ba sonn, gars yi dañ naan ma yow xanaa yow Lutte TV fa nga bokk. Man leen
Wax dëgg Yàlla.
Amul benn yoon bu ñu dem ci Balla Gaye, Balla Gaye di leen fay wala kenn fayu leen, seen dañuy def seen liggéey. Mais kuñ ci woo nangoo jël, bu Balla Gaye boo ko woowee mën a ñëwal léegi tamit, dañoo xamante dëgg.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, te tey xam nga sénégalais moom bu demee sa kër tey ngay làqatoo ba.
Nga ci woo mbër wala nga ci woo mbër mu yor sa numéro téléphone am di sonné, mu xool ko bañ laa wuyu. Foofu la ñu wute ak
Wala nga ñëw ba si këram ñu naan la nekk fi day nelaw. Wala
Tyson numéro boo ko mu jël la.
Wala nga ñëw ba si këram ni gars yi di làqatu di ko nëbbu naan ko day nelaw, mel ni comme si yow da ngay gis sa bopp sax.
Barke Yàlla, Tyson de numéro boo ko woowee mu jël.
Ah.
Kooku daal mooy gaynde gi.
Waaw, kan la, kan la?
Tyson, Tyson.
Waaw, Tyson, ah waaye moom kenn gisu ko Lutte TV.
Même bu d'accordul sax def interview bi, mais boo ko woowee dina la wuyu. Par rapport ak yenn mbër dañ lay jaay neex.
Waaw, mais loolu mooy yoon sax, parce que tey ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Mbër mënul dem sans sa caméra wala sa reporter, du dëgg. Waaw, tey fi ñu toll nii yéen seen liggéey ngeen di def, ku ngeen seeti mu bañ, bu ngeen seetee keneen mu nangu, da ngeen koy jël rek, loolu la.
Bañ a jël, waaw.
Loolu kese la. Comme nan Lamine dafa am loo Dama bëgg a dafa am loo ma xam lu ma bëgg wax sax si côté boobu.
Maa la ko wax.
Ama Baldé. Moom ku ne xam na ne Modou Lo adversaire waa Parcelles la. Damaa nekk fii Napoli, ñu nekk si groupe Dekki Lamb ba ñu jëlante ay numéro. Yàlla xam na ne li may wax ni mu may dégg. Te terewul buy bëre mbëru Parcelle, mbëru Parcelle laay bëgg mu daan, ñoom laay ñaanal, ñoom lu mu mën pour def ko pour ñu daan dinañ daan. Waaye Ama Baldé bis buy bëree keneen mbër bu dul mbëru Parcelle, barke Alxuraan dinaa ko ñaan, moom laay faral, billaay wallaay. Xam nga lu tax? Gis nga da ngay oyof, nekk Baye Fall, xam ne ñun Sénégal dëkk social la, du dëkku nëbbatu, du dëkku laaxatu, du dëgg. Xoolal Ama Baldé tey bu ma taxawee wax na la Ama Baldé ñëw na ba dagg billet ba war a ñëw si man entraîné, da nga ko gëm.
Te boobu combat bi taxawagul.
Booba combat moo Papa Sow taxawul. Xam nga lan moo yàq loolu? Ba jël ban dagg hôtel, ba ma jël hôtel ba pare, mu war a ñëw entraîné si. Mu ne ma mbër, Ma ne ko naa, mu ne ma damaa bëgg nga ñëw ñu entraîné ma ak yow 2 mois. Fekk ba mu dagg billet, laaj ko li may wax nii, mu may dégg vidéo bi, bu la neex nga teg ko, barke alxuraan. Moo tax ma ne la buy bëree mbër bu dul waa parcelle, yàlla na ko yàlla may ndam, te moom lay ñaanal mu am ndam. Wóor na
Waaw, loolu sañ
Baye Fall la, nit ko xam nga tey xam na ne tout le temps adversaire u Modou Lo la. Waaye xoolal, mu jël téléphone déggante ak man, dagg billet ba pare. Xam nga lan moo yàq affaire bi? Dañoo taxaw tuuti, dañoo dem tuuti rek ba muy waaj a ñëw, Papa Sow ak Ama Baldé taxaw. Après Papa Sow ak Modou Lo juboo, ma bañ lu taasal sama der biir parcelle. Wallahi asim, moom mu nekk Baye Fall tamit comprendre, man tamit ma comprendre, ma ne ko xam rek mooy loolu.
Nga ne ko Nga ne ko mënatul nekk.
Waxatuma si. Ma ne waxuma ko mënul nekk sax, moom moo nekk moo comprendre, man ma comprendre.
Moo xam ne làmb di doxe mu ne la.
Merci. Combat Papa Sow taxaw ba pare, bu fekkoon combat Papa Sow dafa taxaw sax, Papa Sow continuer nekk face, amul problème, sama yoon nekk si, parce que suñu adversaire la woon. Waaye nag comme que dafa ñëw nekk suñu grand, juboo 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 la, te ñun ñëpp ñoo bokk suñu dëkk, du dëgg. Xoolal confinement bi, Pape Sarr miy dugg nii, ay ñoom soog amul mbër buuru boo xamante ni woowu ma si confinement bi, mbër naka te xoolal du ma ko sax yaakaar ñu envoyé ma message. Xoolal loolu dafa rëy.
Waaw.
Yow nga nekk am na ñoo da ngay nekk mbër moo xamante ni si yéen a bokk écurie, te wallahi asim xalaatul na sax dee am na feebar bu am nu mu tudd Italie. Xam nga loolu ñaaw na. Boo gisee Balla Gaye nit ñu bëgg ko, loolu la. Balla Gaye ku ko bëgg rek loolu la, ku bañ Balla Gaye da nga xam ne kii nitu kese la, barke alxuraan. Ñun Sénégal nekkuñu dëkku làqatu, di dëkku làqatu wa. Te imagine toi tey Lamine, yow nga nekk mbër mu mag, nga sonn si moom, yàgg def si moom lu ne, yaa nga toog. Gris Bordeaux daf may woo direct si confinement bi, di ma laaj nu mu demee. Gris Bordeaux am na rakkam boo xam ne ñoo bokkoon agence bu ñu liggéeyee. Ñun ñëpp ñoo fa. Mu yëkkati téléphone am di ma woo. Ama Baldé déggante naa ak moom bu mu voyagé. Man suñu mbër bu mu nekkal musul yëkkati téléphone am woo ma 5 ans, te loolu kooku wax du ko gëm. Te ñun xeexal nañ ko fu ne, demal nañ ko fa, barke alxuraan.
Modou Lo.
Barke Seydina Mohamed. Contact lu ne defal nañ ko ko. Contact ak nag ñoom ba feebar. Imagine toi léegi yow ma toog, Ama Baldé yëkkati téléphone am di ma nemmeeku, Gris Bordeaux yëkkati téléphone am di ma nemmeeku, ay ñoom sox. Loolu léegi après yow nooy def? Da ngay continuer di noonu ak ñoom te ñu defal la loo xam ne ki nga nekkal defalu la ko. Est-ce que comprendre fi may waxee?
Waaw, dégg naa la bu baax kay, bu baax a baax.
Li nga dugg ci affaire Balla Gaye, man damay seede rek, parce que lu ñu ñëpp ku ne xam nañ ne Balla Gaye ak loo bokkuñu écurie. Yaa may dégg? Saa yu daan Modou Lo dañuy fanaanoo jooy wala ñu am lu ñu métti, xeex nañ ndax Modou Lo ak Balla Gaye, barke alxuraan. Si Europe fii sama gars yi may dégg. Bi Balla Gaye bi mu daanee Modou Lo, barke alxuraanu karim, toog naa un mois bugguma génn, bu may liggéey damay làqatu parce que ndax bañ coow, ndax gars yi li ngay wax ay def na ko nii ak def comme naa dafa waxee. Waaye ñun parcelle lañu dëkk, waaye rafetal dafa baax. Boo demee ba mbër yi nga xamante bokkoo leen écurie ñuy woo di la nemmeeku, Gris Bordeaux woo na ma direct chaque du benn yoon du ñaari yoon. Ay mbër, ay waaye mbër yoo xamante ni su ma leen tudd ay ñoom dama leen di tudd, xam lu tax? Parce que ñoo ma ko wan, du dëgg.
Ok, ñàkk woote ci confinement bi wala ñàkk woote depuis bi nga demee Italie ak léegi.
Si Confinement si lépp, si confinement ak si lépp, yaa may dégg? Si confinement ak si lépp, ma ne la boo toogee 5 ans sa tête de file bu nga xam ne yéen a nekk ngeen doon sonn si moom, di xeex ak moom, di xeex ndax moom, di dégg lu ne ndax moom, comme naa fi ma xeex. Xam nga lu tax ma wax ko? Xam nga lu tax ma wax ko? Dafa am mbër yoo xam ne dañoo bokkul équipe yi, nekk ay VIP comme moom. Comprendre nga? Ñu yëkkati seen téléphone di ñuy woo, kon ñooñu mënuñoo noonu ak ñoom, ndax dañoo defal lu ñu li ñu suñu tête de file defalul. Comprendre? Loolu kese moo tax ñu wax ko. Te dama ne Ama Baldé buy bëree mbër bu dul parcelle, dama moom laay faral, moom laay bëgg mu daal. Gris Bordeaux buy bëree mbër mu dul ak Sokh buy bëree mbër mu dul parcelle, moom laay faral, parce que moom moo ma ko wan. Yëkkati téléphone am, mbër si loo nekk naka confinement bi dégg.
Dem ngeen ba Dem ngeen ba séq loolu daal.
Comprendre nga? Mais nit ku ne nit la.
Mais li nga
Lamb nekkatul, mbër yi nekkatuñu ay dof, parce que tey dañoo voyage, dañoo génn, ku nekk bu sa morom da koy téye ñaari loxo, parce que fii du Sénégal, Europe du Sénégal de. Kon nag ñun dépassé nañ fu ñu nekkee di reyante suñu biir.
Ndax su benn mbër. Comprendre fi may waxee?
Dootoo reyante ndax benn mbër.
Man dootuma ko defal mbër.
Dootoo xeex ndax benn mbër.
Du mukk si àdduna, parce que erreur la woon, damay rëccu sax lu nekk si ginnaaw.
Ñaata yoon nga xeex, nga mas a xeex ndax Modou Lo?
Man fii xeex naa fi ba police ñëw, laajal gars yi.
Italie.
Gars yi may wax ni ci combat Modou Lo Balla Gaye, te pourtant du téléphone du dara, mais dañoo bokk écrit bi, xam dañuy bëgg sax gaa bëgg a wax lu ñaaw Modou Lo, ñëw xam ne yow yaay bee Modou Lo, ñu wax lu ñaaw, comprendre?
Ah mais waaw, mais nag tamit kii nu mu tuddati? Ma wax bébé Modou Lo rek, mbokk ñaara koy dox de, mbokk ñaara koy dox. Modou Lo su la woowul tamit, est-ce que da ngay toog rek ne damay xaar Modou Lo woo ma, su ma woowul?
Non, waxuma sax Ma man jékki-jékki waxuma sax pour woowu ma, mais maanaam dañuy dugg si affaire, dañu xam waxtaan moo ñëw wax loolu.
relation amu fa. Waaw. Xam naa, waaw.
Man li may wax nii, Yàlla laa koy seedeel. Modou Lo suñu grand la. Bébé Modou Lo lañ tudd, ku ñu xam suñu tur bébé Modou Lo, ku ñu gis xam ne yàgg ñoo sonn si moom.
Dëgg la.
Comprendre fi may xeex?
Bokk nga ci ñu ko gënoon a jege daal moom bi mu fi mujj.
Yonent bi mu jaraloo ñu lu ne. Xam nga koo def ba sa tur ñëw, sa tur bébé Modou Lo, xaw ma sax fu tur bu jugee. Comprendre fi may xeex? Mais tey bu mu tuddoon bébé Balla Gaye tamit du ma mer de, parce que Balla Gaye nit ku baax la. Comprendre fi may xeex?
Waaw.
Bu mu tuddoon bébé Gris Bordeaux tamit du ma, parce que tey def na ma, xam nga tey ku toll na Gris Bordeaux mu ñëw, man xaw ma woon ne sax xam na ma. Mu ne ma booy, naka foofu, mbaa yéen si jàmm, naka confinement bi? Loolu dafa neex. Toog te yëkkati téléphone am, gis ma Instagram, envoyé ma message ne ma mbër, naka confinement bi, dégg nañ yéen a ngi Europe, mais yàlla na leen Yàlla sax, xam nga loolu dafa neex. Ay ñoom Franc, ñoom gi ñoom Franc dañuy déggante chaque jour. Papa Sow dañuy déggante chaque jour. Pourtant man li ma daj ci ndax Modou Lo, lu ñu ñun lu ñu daj ndax moom, barke alxuraanu karim, dajuñu ko ndax ñi ñuy woo. Comme daal fi may waxee.
Comprendre naa.
Voilà, man côté boobu laay waxee, nit bu sonnee si yow da ngay sonn, maanaam waxuma pour man rek. Ak waa énergie yu fi nekk yëpp laa ko waxal. Xaadim Gadiaga dañuy woo. Parce que tey ku ne xam ne ne Europe demoon na feebar bi toll foo xamante ni doy na waar. Comprendre ñi ñuy woo, ñu nemee Franc, góoru soog, Papa Sow, xam nga laay pita, mais salaamaaleykum, sama booy nga woon, yàgg na sonn si man, xam nga naka foofu lépp jàmm, lu yàqul dara. Comprendre?
Waaye boo garaal, boo ñëwee, boo ñibbisee, boo contact ak moom rek, dee ko mbot ay mbot yu rëy.
Comprendre? Mais àdduna am solo, ñun ñëpp ñoo far, du dëgg?
Dëgg la, dëgg la.
Rafetal dafa baax. Sénégal dafa xat, àdduna dafa gudd tànk. Fii Yàlla day may da, waaye Yàlla mooy dañuy ñaanal lu nit lu ko Yàlla may dañ koy nangu. Waaye tey dafa toll jamono boo xam ne boo waxee sax dañ naan kii dafa soxor wala dara, fekk du soxor. Ñun duñ taxaw, ñun ay taalibe lañ, duñ taxaw si kër kenn di fa tàllal loxo wala ñu fay ñaan wala doonoo. Loolu mosuñu ko def ñun, parce que yarewuñu noonu. Fulla ak fayda. Mbër mu ñu gungee bu demee këram du mu duggaat këram, bu ma solee ko sow du ma duggaat këram, damay jaar noonu ñibbi. Comprendre?
Bëgg nañ la coach su Jabon.
Fanaan kër mbër, man musuma fanaan kër. Sama kër laay fanaan bu dégg ba ci du dëgg. Comprendre fi may waxee?
Waaw.
Loolu dafa yàgg nekk su ñun, waaye nag Lamine sa maslaa dafa baax.
Ok, dëgg la, dëgg la.
Loolu entre dama ko bëggoon wax noonu rek, dafa nekk sama
Parenthèse la, waaw, dëgg la, dëgg la, dégg naa la. Mais yow kañ nga gëjoon Sénégal? 2015 wala 2016?
Dégguma.
Kañ nga gëjoon Sénégal? 2015 wala 2016 wala 2014?
Mars 2015 laa jógee Sénégal, 2015.
Mars 2015 ba mars 2020, octobre 2020 ñëw. Lu tax nga yàgg àll noonu nag yow tamit? Alkaati du bàyyi dóor.
Dégguma.
Ma ne 5 ans, 5 ans tamit nga def ko Italie, xanaa da ngaa bàyyi bëre te chaque jour yaa ngi entraîné, nekk ci forme.
Man Bàyyi bëre, Lamine, am na mbër yi toog.
Man de waa Rock Énergie jaaxal nañ ma, forme rek la ñuy nekk te duñ bëre.
Lamine, am na mbër yi toog.
Ah.
Lamine Fall, déggatuma de. Ma ne am na mbër yi toog Sénégal ay 3 ans, 4 ans bëre wuñu te bàyyi ñu bëre.
Waaw.
Entraîné ba léegi. Mais loolu du dara.
Mais parfois ñu contact de, mais ay sa booy boobu rek ngay contactal ki taxawoon ci ginnaaw.
Lenn de mën naa la ko wax man. Mbër yi nekk Sénégal, lépp lu ñuy def maa ngi koy def, te amul kenn ku si takk ngeew kaw ba ci suuf ëpp ma doole wala mu mën ma manipuler, amul jamono jii ñu toll, amul.
Nga ne ma?
Wallahi azim, naxuma la.
Lambi réew mi instant bi amul ku la ci ëpp doole yow tamit.
Mbër yu mag yi laa la wax sax, ñi nga xam ne ay ñu tuddee ay VIP, ku si ñëw ma wan ma may la doole.
Wan la ni ngay def pour am doole.
Ah, wan nit ñu muy def pour am doole bokkul ak ëpp nit doole de.
Waaw, baax na Lamine, yow xam nga ni ñun ba ñu nekk Sénégal sax, ñun ku ne xam na ne ñun bu ñu sumee ko stade, ñu xam ne kii dëgg la.
Loolu de dëgg la moom.
Waaw, waxantuma laa nag ñu ñëw fii nga xam ne fii la lépp gën a baaxee, du dëgg? Voilà, ñun mosuñoo bàyyi 5 2015 ba ma jugee Sénégal ba tey jii mosuma tardé entraînement.
Ah, coach Jabo ne moo ngi dëggal li ngay wax, coach Jabo.
Wallaay, li ma lay wax nii du caaxaan, ma ne la. Mbër instant bi ñu toll nii rek, fu ma toll nii laa la, amul mbër buy tax ngem Sénégal man ma manipuler si doole, amul.
Waaw, léegi kon doo ñëw nag ci réew mi bëri? Man da bëgg naa nga ñëw bëri si.
Lamine, tey làmb ku ne xam na nu mu doxee, fu mu toll nii doxul. Tey du ñu ñëw nekk ay xale, nekk ay responsable, yor kër, yor njaboot, yor ñaari soxna. Man ñaari soxna laa yor.
Ah.
Waaw.
Subhaan.
Ma toog Sénégal.
Bébé, bàyyil.
Toog man ñaari soxna, toog Sénégal di xaar combat, mën naa yor ñaari soxna.
Bébé nag teel nga bari soxna de, ñaar.
Ñaar la moo si nekk, la mooy bëri soxna, ñaari soxna kay te du bëri soxna, man des naa.
Maa ngi soog a gëm ne nag da ngaa fan Modou Lo nag ba nga amee ñaari si jabar.
Dégg ma, dégg ma.
Maa ngi soog a gëm ne da ngaa fan Modou Lo nag ba nga yoree ñaar.
Non, man maa njëkk am ñaar.
Ah bébé, yow ñeme nga lu metti de.
Yàlla seede na ko, am naa ñaar lu mat ay presque ay 3 ans yooyu moo soog a takk jabar, moo doon takkee jabar yàggul, ñaareel daaw la.
Tey laa waaru de, kon kañ nga am aawa yow?
Lamine, kon yow dama laa nëbbu sama bopp de.
Nëbbu nga ma sa bopp de, man daal benn laa la xamal, benn.
Non, yor naa Sénégal jabar, yor naa fii soxna.
Waaw, loolu la dugg.
Xale, xam nga tey boo nekkee xale nekk si yoon.
Waaw.
Am xam nga am nuñ la yaree, nekk xam nga doomu daara, yow am na yoo xam ne xajoo si. Tey boo nekkee, xam nga ku ne xam na bitim réew. Bon fi moo gën a yomb baax fi, du dëgg? Yoon baa ngi nii, ñaari yoon la, bii moo jëm fii, bii moo jëm fii. Yow yaay Tamit xam nga moytu ak sàmm suñu ndaw moo tax ut soxna rek.
Dëgg la. Waaw, bañ a foowee sa bopp, bañ a tooñ borom bi.
Waaw, noonu la demee nag.
Ok, loolu am na solo. Léegi bi nga jógee fii, ñaata combat nga bëri woon?
Neuf combats. Kon tëjal ma bunt bi.
Eh, Zilo Zilo daal tey ay xeeram la yor di sànni rek.
Waaw.
Neuf combat nga jotoon bëre.
Neuf, neuf. Waaw.
Ñaata victoire, ñaata victoire?
Six victoire. Am na bu mu licence bu Kaolack sax daan naa ko kër ma jibel grand combat, waaye boobu compté wu ma ko si. Bu ma ko si boolee muy sept. Muy 10. Licence bu Kaolack. Su ma si boolee licence bu Kaolack, dama ko daan drapeau Modou Lo kër ma jëwel, su ma ko si boolee 10 lay doon, 10 combat.
Mais xoyantaan nee na daanoo, xoyantaan nee na mosoo koo daan, nee na moom moo la daan ba toog sa kaw.
Déedéet, man waxuma la xoyantaan dama koo daan de, déggoo li ma la wax.
Xoyantaan mbapat bi laa wax, mbapat bi.
Waaye mbapat bi dañoo dem Ndofane, laaj nga ko ne kon lu tax ñu dem Ndofane bëri ba final mu daw, laaj nga ko lool.
Non, moom kay téléphone la ma ko waxee sax, mais bàyyil ba ma dem Gambie foog ma laaj ko lool.
Non, waxuma la dama koo daan de, dama ne dañoo dem ba final, ñu war a taxaw final, xoyantaan dagg baas bi ñibbi, xar baas bi ñibbi.
Ok, damay bàyyi ba dem Gambie rek jël.
Loolu moom xoyantaan bu ko weddee lu ko neex na wax, loolu moom fekkee da ko weddi lu ko neex na wax.
Non, yéen ñaar yéen koy waxal seen bopp. Bu ma demee Gambie dama lay woo live Instagram def ko foofu, yéen ñaar ngeen waxante ko mu leer naa ngi Sénégalais àtt leen.
Merci beaucoup.
Incha Allahu rabbi.
Bu ñu demee nga woo ma ngir yàlla, bu toogee ma ne ko lu tax ñu Bébé Modou Lo ne da ngeen dem ba final, ngeen war a sëgg final bi, xoyantaan daw ne xawuma ko, du ma bëre moom final.
Ok, loolu dinañ ci ñëwaat. Neuf combats nga bëree, am six victoire, trois défaites. Kana kana la daan? Kana kana la daan?
Général bu Malika. Aliou Junior.
Waaw.
Ak Koña.
Ak Koña, waaw. Yaakaar naa yow défaite yooyu da nga koo tegale sax, da nga nekkoon ci dynamique de victoire.
Dama ko, Lamine.
Waaw.
Dama koo tegle. Waaye ma wax la benn affaire, man mbër sama morom musuma yeb. Man bi may nekk si làmb, yow bu fekkee am nga seetlu ñuy wax Bébé Modou Lo, barke alquranu karim, amul benn sama morom dem naa tegle naa cinq victoire laa tegle, amul sama benn morom bu mu ñëw la jël sama avance, amul. Man ku doon bëreeg man say mbokk duñ nelaw, wallahi al azim, te musuma ko wax. Ku doon bëreeg man da nga lu ne da nga ci dugg balaa ngaa jël avance. Neexuma woon bëreel man sama benn morom musuma yeb, wax jee fi nekk rek. Ma dama leen dàqoon bëre, ëpp leen fit ba pare. Li ma lay wax lu caaxaan la, dàq leen bëre. Man dama mbapat, bokkuma ak booy yi nga xam ne dañoo mbapat mbapatu koñ. Man ci àll bi laa jugee di mbapat ba dugg Ndakaar. Mbëru séeréer yi koo si laaj, ñi ma xam ne ñu ngi bëri arène, ñi si tene si mbapat, mën naa la ko wax. Coins Coins mbëru mbapat la, dafa bëri mbapat ba sonn. Yaa may dégg? Franc, ñooñu laa mos a tese ak Goro Sock, ñooñu laa mos a reyanteel si àll bi. Mais à part ñooñu, ñu fi nekk ñëpp benn combat la ñuy xaar. Kenn du si takk Kenn ñu musu takk ngemb dugg Adrien Senghor wala dugg si àll bi, musul am.
Benn combat. Loolu leer na.
Ñi ma bëreel ay ñoom yegg si bu ngu ñaan bu fit, dama leen a waaye bëre pire laa bëree ñoom. Ñooñu ba ma leen daan sax doy ñu man. Mojja bi ma koy daan, dama kaa daan te laalu ma suuf, parce que xam naa ne ñii ma leen dàq bëre.
Bi bu fit di tàng jër nga ko daanoon, waaw, bi mu tàng, bi mu tàng. Bi mu nekk bere bu
fit dañoo jàppante rek, ma tëgg ko ans mu tëdd.
Ba mu bëreeg booy bawal, daan booy bawal, bëreeg Treize Ndiir, daan ko.
Ma ñëw bëreeg moom, daan ko.
Waaw, boobu de tëwoon na moom, temps yooyu bu fit tëwoon na de.
Man li ma daan Bouba Fit moo yàq sama carrière. Li yàq sama carrière mooy sama morom yëpp dañoo jug jugal ma, barke alxuraan. Sama morom yëpp ku ñu muy Quench, Diène Kairé, amul fu sama avance duggul ñu delloo ko.
Waaw, Diène Kairé de tëkku woon nga ko fi Iba Mar, yaakaar naa.
Tëkku ma ko de, tëkku ma ko de, mosuma ko tëkku. Yow wul Diène Kairé mën na man Diène Kairé tur boobu moom moo bëree wulli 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 waat la bëreel.
Bañ nga ko ba taay de.
Ma di ko tëkk.
Bañ nga loolu ba taay de moom, fu ne taxaw nga ni ko tëkku moom.
Lamine, tëkku ma, mosuma tëkk Diène Kairé.
Nee na tëkku nga ko fi de, ma ngay taxaw di ko wedd.
Lamine, xam nga la mu nu mu demee. Diène nan lay daanee wulli wulli waat? Maa ngi moom ñoo bokk bis boobu, xam nga. Moom moo bëree spécial, man ma bëree avant spécial bi.
Waaw.
Moom mu daan wulli wulli waat, man ma ñëw daan bu fit. Samedi bu si topp ma ñëw di ko, dimanche bu si topp ma ñëw di ko tëkk. Su may tëkk kay damay tëkk grand combat bi. Moom dafa wàcc daw stade, dafa wàcc tombé, man tamit may wàcc di baax.
Waaw.
Ñu tesente, mais dëkkuma ko, mosuma ko dëkk.
Waaye nga ne combat bi dox nañ ko mu daw.
Waaye yow dox nañ ko, loolu kay buñ koy dox kay, loolu kay Modou mën na ko seede sax, Modou mën na ko seede.
Mais nag Diène moom mooy birima ba ci benn baat ba ay waxam bariwu ci de. Arbitre sifflé day tàkk.
Ay Waxam daal bu bëriwul, ma ne la sax man Lamine, déggoo li ma la wax, ñëw naa Europe de, nekkoon naa si ay tolof tolof, waaye man ku lekk sama avance Koña moo tax sax mbër ñeme jël sama avance.
Mais surtout sa combat Koña nag, Koña moom dañoo foogoon yow ak moom prib dib la, da nga ñëw rek jàpp ko daan ko, waaw.
Lamine Lamine, man damaa daan bu fit, ñàkk staff ak ñàkk encadrement bu baax. Maa ngi nuyu sama sëwru, sama entraîneur, sama manager Sëwru Fall. Waaye nan ngay daanee? Déglul ma wax la, Njaga Jóob bu Texas laa daan, daan Modja, daan Yegsil bu Ngunjaan, daan Buubu Fit, daan Wuli 2, ñëw di bëre Koña. Ñàkk staff mun na weesu loolu. Man li ma war a def si làmb def naa ko, xàllal naa. Man kenn tànnalu ma yoon, kenn musuñu ma jox paa wala dara, musul am. Xoolal sama carrière, déglul ma lii ma la ñi ma bëreel, déglul.
Waaw.
Njaga Jóob laa bëreel, Yegsil bu Ngunjaan.
Xam naa Njaga Jóob bëree na loora mbapat.
Wuli 2. Buuba Fit, Yegsil, Modja bu Yoof, Koña, Aliou Sey.
Waaw.
Ak Général Malika, ñooñu kan moo si nooy? Wax ma kan moo si nooy.
Waaw, ñooñu ñi ñëpp, ñoom ñëpp da xam nañ leen moom.
Kon man bokkuma ak mbër yi nga xam ne ni dañuy naan salaamaaleykum, maaleykum salaam, benn combat ñu utal la yoon. Man damaa wax Sëwru Fall ne ko samay morom laa bëgg bëreel. Ma wax la benn affaire, bi ma daanee Buuba Fit, Sëwru Fall dama ko woo téléphone, ma ne ko Aliou Diop bu Lansar laa soxla.
Ay taw temps yooyu tàngoon na.
Moom daanuwul, man daanoo guma. Ma woo Sëwru Fall, man xanaa man maa doon woo sama manager ne ko jox ma diw Mojja, man maa woote ne jox leen ma ko. Wuli deux, man maa ne jox leen ma ko, boobu amagul defet. Combat Sa Thiès ak Tonnerre, Buuba Fit ba muy daan ñoom 13 lis, man maa woo man Sëwru Fall ne ko jox ma Buuba Fit.
Yaa wuli deux ku daan, yaa wuli deux ku daan.
Waaye wuli deux ma daan ko ba jéggi ko, nga naan man nii.
Ah.
Ci combat Sa Thiès Tonnerre moom boobu maa xanaa xam wuli deux maa ko njëkk ko daan, teg leen ay victoire, kenn musu ko daan. Maa ngi ko dégg nag mu naan ba ma koy daan daf wet gi moo doon métti ak yooyu, nañ bàyyi seen yooyu. Moo jël ba ma koy daan xale la te barki alxuraan kuréel ñooñu dama leen dàq bëri. Lamine, ñooñu même boo ma géewaloon léegi nii maa leen mën, barki alxuraan.
Yaa man bébé Modou Lo ba léegi kii asafura nu mu tuddati wuli deux.
Suñ Ñoom boo leen ma géewaloon ni kenn du am njaax, maa leen dàq.
Wuli deux. Kii nag Diène Kaïré.
Waaye Diène ban bëri la may mën a daanee man bu may daan?
Diis na léegi de, daa diis léegi de.
Maa Diène moo ma gën a diis.
Yaram bi waa loolu la de léegi, waa loolu.
Ndax Diène moo ma gën a diis? Yow tamit xanaa da nga maa fàtte.
Nga fàtte ma la, man kay dama laa laaj, diis na léegi, neen maa ko gën a diis, maa ko ëpp doole.
Man samay morom ba léegi nii gisuguma ku tegle sama li ma tegle, victoire yi ma tegle, Modja, wuli deux, Buuba Fit, yegsil bu Ngunjaan, gisuguma sama morom bu tegle ay victoire yu safee noonu, musul am. Combat.
Waa Diène laa wax, Diène laa wax, Diène loo ci wax?
Man
Ponkal la léegi de.
Waaye yow Diène fan lay jaar ba ëpp gën ma diis man?
Ak ban bëre la may daanee? Koo xam ne doo sol naax. Doo sol naax, doo jàpp tànk dëkk, doo ma yooyu doo dafa bokk si bëre.
Day caxabal de.
Ay bëre benn tànk kese daa ub làmb.
Day caxabal de.
Dama ne benn tànk ubul làmb.
Day jaar ci ay flanc bët.
Benn tànk, Lamine, benn tànk ubul làmb. Ñun dañoo Dañoo yoroo si ay keppaar dëkk.
Ah, mbër benn tànk.
Yaa may
Benn tànk, benn tànk ubul làmb mooy lan?
Benn tànk ubul làmb, bëgg teew boo koo jàpp rek dem si wet gi bu ko cabaxal wala nga yooyu noonu, bëri yooyu noonu, bëri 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 koñ yooyu noonu, loolu daal ba
I Mame Balla noo rek mas nañoo dox seen combat.
Mame Balla noo recul moso bëgg naa bëri moom, waaye doxuñu woon suñu combat. Parce que Lamine, ma wax la benn affaire laa la wax, déggoo li ma la wax.
Loo gisoon ci moom?
Man bi ma teglee samay victoire taxaw, sama tur dugg na fu nekk, ku nekk delloo Koña préparé na 3 mois soog a jël sama avance. Déggoo li ma la xanaa? Parce que bokkutoon sama bilan. Ba pare ut ñu ko toogal sama koñ, ut ñu ko toogal sama koñ, di dem ak ñëw, di xam sama lépp parce que alxuraan. Te man boobu Man làmb boobu dama ko jàppee bëre simple, comme ni ma tàmmee bëre simple si àll bi.
Diène Kaïré.
Te man damay bëre li may tegle cinq victoire yi, maa ngi dugg si àll bi. Chaque jour damay jël sama saak dem bëre ji.
Mais yow gëm nga ni Diène Kaïré temps boobu bu ñu la ko joxoon nga daan ko wala ba léegi?
Yow Lamine, xam nga ne li ngay
Mais man kay damay laaj rek, damaa bëgg xam rek.
Déggoo li ma la wax de. Yow xam nga ne instant boobu noonu doful papa moom bu duggee si kër gi avant 5 millions sax duñ ko jël.
Instant bii nii nag.
Wax boobu laa la wax, instant bi xam nga tey man toog naa 5 ans, wax dëgg waxtaan, wax dëgg fa yàlla, wax dëgg neex da seen bokk. Toog naa 5 ans bëriwuma. Tey bu ma ñëwoon Sénégal du ma tànn mbër, ku ñëw baax na, parce que ñoom dañuy bëri nañ sama kaw 5 ans bëriwuma. Lu ñu wax d'accord naa comme naa. Waaye nag dama ne la man bokk naa si mbër yoo xam ne te waxuñu ko. Lamine, wax la benn affaire, mbër yi fii ñi ngay gis ñëpp dañ leen tànnal yoon. Man kenn musuma tànnal yoon, barke alxuraan. Man carrière bu métti laa def. Boo gisee ma dawoon ñëw sax, loolu la. Dama xam ne ku doon bëri di daan amoo combat yu baax, ku doon bëri di daan amoo combat yu baax, waxuma laa boo daanoo.
Dëgg la.
Comme Ñun dañoo gàddu saak jógee àll ba ñëw, amuñu fi papa, amuñu fi yaay.
TFP bi.
Pour ñu nekk ñu yëgal ñu si kaw du yomb, te dañoo bëree bu bëgg a dee.
Nga dëgg, ay kaw kaw lañ.
Ana laay Pythagore, ku ko dàq bëre? Juddoowul Ndakaaru moo tax, mais kenn dàq ko bëre, daan naan moom bëreekat la.
Ah, day na waar de. Mais nag fii nag bari na champion yi bari juddoo wuñ fi de.
Kan ak kan?
Yaxya mi fi gënoon a tëre juddoo fi.
De déggoo lu ma la wax, Yaxya dafa bàyyi dëkkam ñëw Ndakaaru. 1900 la bàyyi woon dëkku séeréer yi, dëkkam ñëw Ndakaaru loose. Ñu ne boo bëggee ub làmb da ngay loose. Ba pare dem dëkk ci digg Ndakaaru. Ba pare ñu xelal ko ne ko dugal ikili Ndakaaru. Lamine, ñun ay Saalum Saalum, waaye xam nañ Sénégal lu muy doxee. Nekkuñu ay ngaaka si làmb, sport bi nekkuñu si ngaaka ñun. Comprendre fi waxee?
Dëgg la.
Voilà, man ñun dañoo xam làmb nag bu baax a baax, lu leer laa la wax.
Dëgg la.
Ak kenn gënuma xam làmb.
Waaw.
Comprendre fi waxee? Parce que ñun dañu Jiwu bokkuñu mbapatuma mbapatu koñ.
Dëgg la.
Man parcelle kenn musuma daan mbapat. Laajal gars yi, kenn musuma daan mbapat. Xanaa sama premier combat boo xamante ni maa ngi soog a bëri mbapat Ndakaaru, te boobu sax dama ko fooy, mais Waaye yow boobu lu li cën booy laa, dama doon ambulant di dem ambulant ji, mu ñëwee ñu ne ma combat ngi nii, ma ne ko jox ma.
Boobu booy nga.
Comprendre?
Waaw.
Dañoo fooye làmb, mais ñu gën a sonn si làmb kenn déggu leen. Xam nga man du ma doon toog si télé naan diw, waaye man bu ku ma bëreel nga xam ne yow am nga bés, ku lekk sama avance xam ne am nga bés, wóor na yàlla.
Mais nag ñu waxtaan, est-ce que ba léegi yaa ngi ci logique bu ñëw bëriwaat? Est-ce que nekkoo nag di ñu nax nii rek?
Lamine, musuma laa nax, barki alxuraan. Su ma la naxee man sama bopp laay nax. Xanaa man Lamine, man ma nekk fii si ay escadre yu baax, jàng fi yeneen sport yu gën comme bëre, impréparé ko fii, am ay diplôme sport. Déggoo li ma la xanaa? Ay diplôme la mu tubaab yi jox yoo xamante ni man, déggoo li ma la wax, mbëri li ñu dem uti, ku ma entraîné kenn du la daan. Waxuma laa sama bopp man.
Am nga diplôme entraîneur.
Déggoo li ma la wax? Ma ne la Ama Baldé bu bëri wutoon ak Modou Lo, man maa koy entraîné. Dégg nga?
Ah.
Bu bëri wuloon ak Papa Sow, man maa koy entraîné. Li may wax nii lu leer la. Xam nga mu may jàkkaarloog man du ma fen. Mu ne ma naa ñëw ñu tëral, ma ne ko ñëwal mbër, parce que tamit bu koo wax koo xamul noo koy def, noonu lay def a tax.
Dëgg la. Ok, am na ko fi wax combat bu am solo sànq sa diggante ak Laay Goote.
Combat la.
Yooyu yëpp combat la. Te Lamine, déggoo li ma la wax, ñoom toog naa 5 ans bëriwuma, waaye man ku ma wax sama carrière koo ne Bébé Modou Lo, mu xam ne mbër lay dajal. Bu la neexee nag nga ne doo bëri man.
Dëgg la.
Waaw, d'accord naa. Suñ bëriwul nag man ma gàddu sama saak dem si tournoi yaa ngi nii, moo ëpp compétition ci ngay gën a mën a bëre.
Mais daal bëgg ngaa ñëwaat moom wane sa bopp ci làmb ji.
Lamine, bàyyil bëgg ngaa ñëwaat.
Da nga ñëwaat incha allahu rabbi.
Bëgg ngaa ñëwaat laa bëgg nga bàyyi. Déggoo li ma la, ñun ay xale yu ndaw lañ. Te màgg Te lañ uy ma màgg nañ, am nañ suñu wéeru bu baax, di profité di ñuy laay bu def ak ñeex ak
Mais di nga ñëwaat. Laay bu def laay sek.
Waaw, ak mama Fat Fall ñu may wax ni xam ne seen bopp ñu toll nii su ma ne cëpp Ndakaar, barke alxuraan karim, danaa xam naa fu may teg sama tànk, xam naa fii yoon bi, xam naa la ma doon def di am ndam lu ko pire mu denc naa ko instant bi.
Kon daal waa Parcelles ak waa Saloum ñoom laay bu def nañ waajal seen mbërë ngi ñibbisi.
Déggoo li ma la wax, lu leer laa la wax.
Waaw, amul benn problème. Léegi Bébé Modou Lo.
Waaw.
Xam naa ne sama waxtaan ak yow moom cat duggati na ci rek, suba lañ koy eggale moom incha allah, man maa la ko promettre. Suba incha allahu rabbi ñu eggale ko.
Amul benn
Bës li ma doon doyee dafa urgent moo tax.
Amul problème.
Te ki Gris Bordeaux Gaston la concerné, dama koy def nii dugal ko YouTube.
Waaw, amul problème.
Mais suba incha allahu rabbi ñu eggale. Suba liggéeyoo tadu commencé ko.
Liggéeyuma suba.
Amul benn problème moomoo.
Waaw.
Yow mi wax ordinateur, envoyé ma numéro ordinateur ma jëli ko heure boo bëggee incha allahu rabbi. Bu subaa sax bu ñëwee ma
Kaay ma wax la, kaay ma wax la benn affaire tamit. Damay wax rek. Tey làmb ji buñ ko yemale rek si mbëru Dakar yi. Lamine.
Loolu Loolu bu subaa.
Modou Faye.
Waaw, loolu bu subaa.
Bëri ordinateur mu nga tudd. Ay ñoom Serigne Ndiaye, ñoom Franc, ñooñu ñooy compétir, ñooñu nga war di invité.
Suba lu ci loolu la ñuy waxtaan.
Déglu ma wax la, Sele Mene da leen invité mbëru, da leen invité parce que tey ñooñu kenn dàqu leen bëri si àdduna. Te Lamine xam nga li may wax.
Suba. Suba.
Ay ñoom Gaskel, Fodé Sarr, ñooñu ku leen dàq bëri.
Waa na Fodé, man de Fodé xaw ma fu mu ne.
Fodé, parce que problème lan la mooy lamb ji du Ndakaaru kese, du mbër ñi fi taxaw fii si télé chaque jour ñu invité la télé, du ñoom kese. Ñi mën a bëre duñu wax. Lu leer laa la wax, ñu mën bëre.
Mais
tey bu équipe nationale taxawee doo dégg ñu convoqué leen. Ñi ñu convoqué mooy àll ba la ñuy dem jëli mbër yi compétir. Ku dul compétir doo mbër. Mbër yi bu ñu bëggee mën bëre wala bu ñu fekkee li ñu wax dëgg la, làmb chaque jour mu ngi am, amuñu combat, amuñu dara, kenn du si takk sa ngemb dugg si àll bi bëri ci. Te bu ñu waxee nga naan diw daf maa ragal, diw daf maa ragal, ñoom ñooy ragal yi. Ñu entraîné tëdd nelaw, doo bëri, doo def dara naan lii.
Léegi bu subaa naa la jël laaj la mbër bu ci nekk yan qualité nga gis ci moom. Mais suba est-ce que duñ ko teel a def?
Bu la ne suba demuma fenn, xëyuma, demuma fenn, ginnaaw suba xëyuma.
Léegi boo yeewoo rek woo ma incha allahu rabbi.
Amul problème.
Kontaan naa ci yow. Xaar leen ma léegi ci YouTube bi.
Nuyu naa ñëpp.
Lamine Diassé Seck, Lamine Diassé Seck mon ami, maa ngi lay ziar. Bégee bégee.
Ñëpp Lamine.